Que ku nekk daal sa soxna, sa soxna la.
Foofu moom maa ni waaw.
Ah, sincèrement parler, parce que bu la.
Man docteur Jeeg ji.
Ah.
Man les borom les armes de femme.
Waaw.
Man ajëri tambale dama naan waaw. Parce que nag defal nank nag. Sa jëkkër nekk ci galaas gi mu sedd guy. Dangay waxante te Yàlla tax.
Dëgg dëgg.
Yaa ngi dégg? Sa jëkkër nga wax waxoo safar de.
Seddaay bi daa métti de.
Yaa ngi dégg?
Ci seen sa France.
Tey jii nee naa ko même boo mënta def tous les jours vidéo, week-end, vendredi, samedi, dimanche, may ko ko.
Cum mu yëg boppam.
Xool couleur nuisette bi koy gën a daaneel nga solal ko ko. Ah, yaa ngi dégg?
Oustaz déglu wa.
Waaw.
Wàññiwul dara, di ko feccal, di ko réewal, des fois nga def ay yëpp.
Waaw. Waaw, muy gis, waaw, day bégal nit.
Yaa ngi dégg? Ba mu kontaan nga kontaan. Loolu wax dëgg Yàlla, képp ku nekk sa jëkkër nekk Europe, yow nee nga defoo ko, bu utee gel te gel yee koy def léegi.
Damay bégal de. Waaw. Waaw.
Yow bu utee gel defal ko ko, yow bu ñibbisee, yow munoo teg sa jëkkër bët, wala des fois mu dem taxawaalu ni day dem séminaire, yow yaa ko teg sa jëkkër. Wax na waxtaan te Yàlla tax, nan waxtaan te Yàlla tax.
Waaw, yaa ko teg de, waaw. Dëgg la.
Yow daal accepté nga am sa
Dëgg rek nga wax.
Man accepté naa, man wax dëgg Yàlla, man sama jëkkër bu ma doon sooy moom bu demee fii ak fii rek fii yàggul dama koy def appel vidéo.
jabar.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw,
Mais xam nga appel vidéo dafa am ay dafa am ay façon.
Loolu mooy yoon.
Dafa bëri façon.
Ça veut dire que sa jëkkër mën na dem Saint-Louis nga taal appel vidéo bee ci loo ne, mais appel vidéo intime la ñu wax yéen ñaar.
appel vidéo intime war nga ko def sa jëkkër.
Waaw.
Dëgg Yàlla moo ko moom.
Ci yoon.
Safar laa ko accepté wul, mais sa jëkkër mën nga ko defal appel vidéo intime mu gis lépp, parce que appel vidéo la jaru muy capturer, jaru ngay capturer.
Muy gis lépp. Waaw. Mukk.
Leen laa ragal daal, maytul am wujju sa jëkkër defal la appel vidéo. Sa wujju ba mooy dem lijjanti téléphone ba ba tey sa taati. Mais bu fekkee toi seul la, defal lu la neex.
Dëgg la.
Dafa loo ne Anita ñëwal, yow loo ci gis yow.
Yow bu doon yow di nga def appel vidéo ak ki nga xam ne.
Man lu lan laa mun a que genre nga nekk ak sa copain wala soit ngeen sorianto, ngeen wuy appel vidéo, wala mu war la jox xaalis, mun la dafa mu vidéo bi nga envoyé ko, après nga def nga envoyé ko, mu jël. Un jour ngeen am problème, mu jël vidéo yi tasaare ko. Wala soit nga nekk ak góor, mu def ay caméra pour su la mënoo tël jot, mu jël vidéo di la ko chantage dafa.
Dëgg la, caméra yaa ngi fépp.
Chantage, ça veut dire que yaa ngi wax ci wax.
Yow mbaa da nga mos a def appel vidéo mbaaru? Ah déet.
Ah,
Mais appel vidéo ñëpp koy def, mais appel vidéo
Ah.
ak ay façon.
ak appel vidéo ak ay façon, voilà, ak i façon, parce que dafa bëri façon, man bu ma dugal de.
Waaw kay, ak ay façon. Ah déet, appel vidéo ñëpp koy waaw.
Ah, moom mi daa yëngu na moom.
Si, dafa bëri façon.
Oustaz léegi xam naa yaa ngi doon xaar Adji Mass bu pare appel vidéo yaa sa jëkkër ci nekk France, yow est-ce que d'accord ci loolu?
Tout nu.
Tout nii.
Eh, bu leen ci boole oustaz nag, da leen
Ah.
Ah mais faaw mu Oustaz, faaw mu leeral,
Mo day développé.
wax leen rek, bu leen ci boole oustaz.
faaw mu leeral, parce que moom mën na ci d'accord, mën na ci bañ a d'accord.
Oustaz fi gën a doy waar.
Waaw, dëgg dëgg.
Si, dëgg la.
Ñoo fi gën a doy waar.
Ah Oustaz tamit duñu ay nit.
Waaw. Xam nga diggante jëkkër ak jabar dafa dagan.
Moom laa lay wax. Fa dangan
Dafa dagan.
Dagat na.
te danga ko takk xutba ko,
Dafa dagan laa.
Waaw.
Waaw. Maanaam lépp lu ñu def ñoom ci seen diggante
Dagat na.
luy tax ñoom plaisir dagan na.
dagan na.
Oustaz am léeg-léeg ma dégg dëgg yoo xamante ne ñaan daganu si sëy.
Waaw, non, comme yan?
Ah non, yooyu du ma mën a tudd, xam naa peut-être.
Comme yan? Comme yan? Non, dañuy waxtaan.
Ah non, dafa
Waaw.
Man loo ci wax rek.
Waaw.
Lu ca dagan mañ la dagan na, lu ca dagan mañ la dagan.
Ma ne xam naa bi mu bëgg a wax, mais duma ko wax ci télé bi.
Mais tey jii nii man gis naa koo xam ne ku tas sëyam, parce que déglu naa ko fan yee passé,
ngir Yàlla.
Waaw.
ñu ne jëkkër ji da ko doon proposé pour ñu sëy ginnaaw, loolu isa dagan na?
Dafa xaram.
Loolu dafa xaraam.
Kon kay bu leen ko dagal ci sëy ñaar ñu ànd.
Dafa xaram. Yonent bi nee na bu leen di sëy ak seen soxna yi ci gannaaw. Waaw. La ta'tu nisaa fi astaatihinna. Bu leen di sëy ak seen soxna yi ci ginnaaw.
Kon de réew, kon de réew mi tas na.
Xaram
Ay waay, man yërëm naa kii.
dafa xaram.
Ah
Léegi nag bu weesoo loola, sëy ak seen soxna ca gannaaw.
Ah, wala ci wenn na sëy ci wenn na.
Yéen ci seen
Sëy ci wen araam na wala araamul?
xaaral ma pare, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, egg leen.
Bu leen di sëy ak seeni soxna ci gannaaw. Dafa xaram.
Waaw.
Xaram na kooku mu xaram na.
Ci wen.
Bu weesoo nag ci gannaaw loola, lépp loo xam ne tey jii yéen ñaari way dencante, sharia may na leen pour ngeen def ko.
Xam nga dañuy gis des fois ñoo xam ne dañuy sëy ci wen ba xam loolu
Lu mu doon la.
Waaw, dañuy def nii.
araam na wala araamul. Waaw, dañuy def nii di sëy ci wen.
Waaw léegi nag, déggoo ma ne la lépp loo xam ne tey jii yéen ci seen gannaaw sëy ci gannaaw xaraamal nañ ko.
Waaw.
Sëy si pokotaan nag.
Waaw léegi nag xam nga sëy ci yooyu dëgg-dëgg nag nañ waxante dëgg.
Ah.
Bu sëy ci yooyu ak yooyu jekkoon mais Yàlla foofu la indi awra ba teg ko fa.
Dëgg la, mais bëgg lu leen neex rek, bëgg plaisir.
Mais ñan koy def góor ñi, ay góor ñi.
Waaw.
Léegi nag Yàlla dafa am lu mu la defal. Mooy dafa am lu benn objet bu mu la jël
Waaw.
tegal la ko. Ne la maanaam lii mooy sa teraanga yow góor.
Waaw.
Ne jigéen nit yow lii mooy sa teraanga.
Duñ ci yem de.
Dégg nga? Ku góor ki yor na awram, ku jigéen ki yor na awram. Kenn ku ci nekk mu ne li mooy sa teraanga. Lu ci nekk mu am fu mu ko def.
Ah, mais am na ñoo xam ne ween plaisir la si ñoom.
Waaw, d'accord. Am na. Waaye ween wi ngay nam. Ween wi xale bi di nam. Xam nga meew lay.
Si.
Waaw.
Meew lay génne.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Te pourtant am na ku ko yàgg a nàmp te génne mu meew.
Dëgg la.
Ah, boobu plaisir bi nag.
Waaw. Léegi.
Kër gi rax na tey.
Ci wàllu sëy. Ñi nga xam ne dañu sëy mu dagan ci ñoom. Lépp dagan na ci ñoom ba mu des nag sëy soxna ci gannaaw.
Waaw, loolu kese moo ci bon.
Dëgg la.
Animation yow mi nga xam ne da ngay jox conseil jéeg ñi.
Ah, xam nga man nag man maay jaay yëpp, ndax man damay ñëw recevoir sama client, may expliquer ni sama jëkkër fii la bëgg wala fee la bëgg wala fee. Man comme ni ko oustaz si waxee, man foofu rek laa lay interdit loo, parce que déjà même bu dul loolu sax, mais feebar yi mu la mën a indil mënu ma la ko expliquer. Wax dëgg Yàlla. Nee naa ko ba pare yi tamit yàq gi mu la mën a yàq mënu ma la ko expliquer.
Lan si?
Mooy sëy ginnaaw comme ni koy wax.
Dafa xaram.
Yaa ngi dégg? Ndax loolu xaram bi mu xaram rek, nee naa ko moom moo jiitu. Waaye la ca topp di ay conséquences moo gën a yéesati. Ku moo tax c'est très dangereux.
Dëgg la.
Man loolu duma leen ko conseillé. Mais leneen lépp li nga xamante ne nii seen jëkkër bëgg nañ ko. Parce que góor dafa am vice.
Waaw.
Góor yëpp ah ñu ci am na góor yoo xamante ne ku nekk ak lu lay daaneel. Am na góor ñoo xamante ni bu say xottu taat jugul ba mel ni pont Faidherbe bu Ndar.
Maa la ko wax. Waaw.
Bu say ween jugul ënda brown ba laal si sa sikkim nga koy ënda brown, nobuñu la.
Sama genre gi ween ak xëtaat.
Am na góor ñoo xamante ni bu sa cheveux yi daanuwul bëgguñu la. Am na góor ñoo xamante ni sañoo sax bañ a toog benn bis te doo pose xef wala doo defee.
Dëgg la.
Parce que vice yoo xamante ne da leen daaneel, comme ñi jigéen ñi poitrine di leen daaneel, biceps di leen daaneel, ki baax bu baax di leen daaneel, genre noonu la.
Waaw, abdominaux.
Ku ci nekk da nga am li nga xamante ni moom mooy say désir.
Waaw.
Li nga bëgg ci góor, li nga bëgg ci jigéen.
Mais loolu Yàlla wax na ko sax.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Yàlla wax na Yàlla nee na kullu xisbin bi ma ladayhim farihun.
Très bien, ñëw fa oustaz.
Dëgg la.
Yàlla nee na képp ku ne koo gis am na lu koy bégloo.
Maa la wax li.